Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Ba tey rek ñu ngi ci suuratul Baqara, ba tey rek ñu ngi ci aaya bi nga xam ne ci la ñu nekkoon, muy 275, muy 275. Liñ jot a jël ci dars bi ñu passé ba léegi ci biir aaya bi rek la ñu ci dellusiwaat ak yéen, muy min tayyibaati ma kazzabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Di wax ne asaka yaa ngi koy génnee ci li nga xam ne danga ko fàggu, liggéey ko mu doon ab xaalis, ak li nga xam ne suñu borom mi ngi ko génnee ci suuf mu nekk lu ñu bay, wala loo xam ne ay mbell la génne ci suuf mel ni or ak jamaak yu mel noonu. Ñu leeraloon nañu ciy génne asaka. La ci des mooy lu mel ne ak jur, moom it leeraloon nañ ci ay tënk rek ni ñu ciy génnee asaka. Du tee insha allahu taala ci fahal mi mudakkir yi danañ ci ñëw ci anam goo xam ne danañ jël aaya bi leeral nag jëmmi asaka ak ñiñ koy jox ak yi ci aju yëpp insha allahu taala. Waaye comme dañuy bañ a guddal, foofu rek lañ ci yam. Bu jàll wax ne wala tayammamul xabisa minhu tunfiquuna wa lastum bi axizihi illa an tuxmidu fihi. Mooy wala tayammamu, bu leen jiblu nag alxabisa lu bon la, tunfiquuna di dundale minhu ci moom, te fekk muy loo xam ne walastum déet yéen bi axisihi ngeen koy nangoo jël buñ leen ko doon fayee bor, illa an tuxmidu lu dul ne da ngeen gëmmal seeni bët rek ngir jël ko fii ca loolee. Li mu bëgg a wax mooy booy joxe azaka bul jël la gën a bon di ko joxe, bul jël loo xam ne tey yow ku la ko doon jox soxlawoo ko nga di ko joxe azaka, bul joxe loo xam ne tey su la ko nit doon fayee bor da ngay gëmm jël ko rek xam ne boo ko jëlul doo fayu, waaye bëggoo ko la ko fayee bor ndax leble woo woon lu mel noonu. Loolu mooy walastum bi axizihi illa an tuxmidu fii. Bul joxe azaka loo xam ne tey ku la ko doon faye bor rek du la neex, da nga koy jël rek ngir ñàkk pexe, gëmmu téye ko rek ngir gis ne boo ko jëlul doo fayu moo la ko tax a jël, waaye ci dëgg-dëgg bëggoo ko la ko faye. Lu mel noonu nee na bu leen ko tànn di ko joxe azaka. Sunu boroom xam nga daa maano subhanahu wa taala, moo tax ci azaka dañ naan la su fekkoon ne mbay la, dañ naan la ci la digg doomu rek lañ la laaj, la digg doomu ca mbay ma. Bu dee am mbay day am ay qualité, moo xam tàndarma la wala gerte la wala raisin wala yu mën a doon, day am ay qualité. Bu dee ceeb ak dugub ak yu mën a doon rek ci xeet yooyu lu ci ne da nga cey gis ay qualité yu bokkul, dañuy gënante. Su boobaa nag dañ lay wax na la yow li digg doomu rek la la charia laaj. Soo coobare woon ak jox yàlla la gën, sun borom fay la fay gu ëpp la nga foogoon. Waaw, soo nag joxee ca la digg doomu ca lañ la laajit, ñu gis ne rek def nga liñ la sant. Waaye nag soo bëggee joxe ca la yées nag, loolu it boobaa duñ ko nangu. Soo bëggee joxe ca la yées duñ ko nangu, duñ ko nangu nag. Xanaa ba nizaam amee jamono yaa nga xam ne azaka dafa amoon programme. Ñun boo xoolee fii ni ñuy joxe asaka tënkuwul ci nenn, kenn ku nekk yaa koy génneel sa bopp rek. Loolu tax na bari na ñoo xam ne sax duñu ko génnee. Waaye bu njëkkoon azaka dafa am nizaam, programme, am ñu ko yore, benn laj na boo xam ne ñoom la ñuy dénk wàllu googu, nga xam ne bu azaka jotee ñooy wër di ko laaj, ñooy wër di ko laaj. Buñ ko dajalee ba noppi nag ñu xoolaat fu ko lislaam soxlaa ñu di ko fa def. Noonu lañ doon tërale li nga xam ne mooy azaka yi. Waaye bu jamono bindoo nii nga xam ne kenn ku ne yaa koy génneel sa bopp rek jox ko ña la soob, loola ñaare dana yóbbi nit ñi am ñu ko dul génnee, am ñu koy génnee nu jaarul yoon. Waaw, fi ne azaka daa waroon a am programme nizaam boo xam ne day am ñuñ ko dénk, ñu am ndigal ca la ñuy def. Ni ngay gisi agence Tigo yeeg nga xam ne dañuy am kër Maison boo xam ne dañ ne fii mooy seen kër, am ay oto yoo xam ne sax da ngay gis seen marque lañ ciy def. Noonu la azaka waroon a bindoo. Nga xam ne ñoom dañuy am ay camion, di am oto yu ndaw, ndax léegi camion yi moom la ñuy yóbbu ci dëkk yi ngir dajale li nga xam ne mooy azaka ji. Maanaam bu njëkk ni mu tëddee woon, masalan su fekkee laaj azaka dafa jot, ñoom dañuy yëgle ci benn dëkk, dañuy yónnee ay ndaw ci ab dëkk ne dëkk sàngam bii kat nañ xam ne weer wi buñ ko duggee yéen lañ ko jagleel ci wàllu azaka yi, bis sàngam danañ fi ñëw ba bis sàngam. Masalan mel na ñu ne danañ fi ñëw samedi te danañ fi nekk samedi ba àllarba, 5 fan danañ ko fi am. Su ko defee waa dëkk bépp teel a xam heure bi nga xam ne laajkati asaka yi moom lañ fiy ñëw, nga xam ne ba la ñuy ñëw dana fekk képp ku ko war a génnee rek génneel nga leen ko ba lépp disponible na. Dañuy ñëw rek dajale li ñu war a dajale lépp ci diir bu gàtt, daal di jàll faneen. Moo xam ak jur la, moo xam am mbay la, moo xam alal la. Su ëllëgee ñu joxaat beneen dëkk rendez-vous di ko topp noonu ba nga xam ne fenn fu ne danañ fi jaar jël fa lañ fa war a jël lépp, dajale ko nag ci baytumaal, muy kees goo xam ne jullit ñëpp ko bokk, ñuy xool fu ko lislaam soxlaa ñu di ko fa def ak di ci dimbali néew di doole yi. Nga xam ne bu doon jamono ji dañuy am seeni oto yëpp, dañ leen di xàmmee, ku leen gis xam ne ñoom ñi ñooy laajkati azaka yi, kenn du leen jaawale. Te it fañ koy dugal itam doon fu leer fu ñu xam. Xañ na nag li tax loolu yombul ngir mu am, xañ na ñu wóoru ñoo xam ne buñ ko dajale woon tam maanaam duñ ko sëlmoo, danañ ko jaarale fa mu war a jaar. Xañ na loolu moo yombul ba nga xam ne daanaka noonu la tëdd rek, kenn ku ne moo koy génneel boppam, xañ na ci na mu ko jiboo rek. Su ko defee génne asaka itam am na ay teggin. Teggin yi bokk na ci boo ko mënee suturaal. Su fekkee wóoluwoo sa bopp ci ngistal nga nëbb ko, suturaal ko. Su fekkee nag yow wóolu nga sa bopp ci ne loo def Yàlla rek a tax, am nga dëgër ci loolu, mën nga ko fisal, ndax fisal gi nga koy fisal dana soññ say moroom, xamal leen na joxe azaka ba léegi lu war la, lu Yàlla digle la, te képp comme Yàlla ci yow war nga koo def. Bëgg nañ ci it ak nangu, maanaam nga am ci nangu xol, nga xam ne li ngay joxe ci azaka maanaam sa xol naqariwu ci, neex na la. Waaw, fi ne mën ngaa gis koo xam ne day génne asaka joxe ko, waaye du ko joxe ngir Yàlla, ndax léegi xol bi moo ko dul nangu dëgg-dëgg. Ndax léegi boo génnee mu xaw a bari rek du am xol maanaam jox ko ay nit toog nii. Waaw, te fekk yow loolu gàtt xel la, da ngaa waroon a xalaat ne yow sunu boroom mënoon na laa boole ci ñi ñàkk ba bay laaj asaka, mu ñàkk laa boole ci ñooñ jox la ba nga war a joxe loolu, da ngaa war a sant sa boroom, da ngaa war a sant Yàlla bu baax, xam ne Yàlla mënoon na laa boole ci ñi koy laaj ngir ak ñàkk. Te itam wax dëgg Yàlla say mbokki jullit rek nga koy jox, say mbokki jullit rek nga koy jox, ñi nga koy jox ab denc la ci ñoom rek, suba suba boo ñàkkoon ñoo koy génnewaat di la jox. Yooyu yëpp boo ci xalaatee dana tax sa xol bañ a siisu ci joxe gi, sa xol nangu ci joxe gi. Waaye fi ne mën ngaa gis ko nay koo xam ne danaan ah man de fi ne ren moom daanaka génne asaka moom fi ne daanaka xawuma ko woon a war rek, ndax fi ne ren moom sama yëf yi daa doxut dara fi ne, te fi ne boo fi génnewul asaka nit ñi danañ ko xam, danañ xam ne génnewuma ko, moo tax mënuma koo ñàkk a def. Nga xam ne loolu kon xolam àndu ci nit ñi, xam na rek ne bu ko deful nit ñi wax ne defu ko, ndax gisuñ mu def ko, waaye kon ci dëgg-dëgg defu ko ngir Yàlla. Léeg-léeg it nga gis ñoo xam ne maanaam dafa am lu leen seen sëriñ laaj, sëñ ba ma ngay liggéey dara, laaj leen ci dara lu ñu war a def. Léegi nag loolu moo xam nañ ne force dañ koy def, léegi ñu fexe nag ba bëgg ci dugal asaka ji. Waaw, daan léegi moom sëñ bi mi ngi laaj nangam ci liggéey bi, ndax nee na maanaam dañ ko war a defal lii wala lii wala lii. Léegi nag man xam naa loolu moom mënta ñàkk, faaw lu ma war a joxe la, ginnaaw lu ma war a joxe la rek naa néggandiku tuuti, ñaari weer yi jàll, waxtu bi ma war a joxe azaka jot, ma génnewaale ko ci asaka ji benn yoon jox ko. Loolu déedéet, azaka daa am ñu ko moom, xaqun maalumun lisaa'ili wal mahrum. Asaka daa am ñu ko moom. Sa sëriñ li nga séq ak moom mooy hadiya. Waaw, hadiya la sëriñ di jëfandikoo, loolu nga séq ak moom, loo koy jox ngir Yàlla la. Waaye azaka moom daa am ñu ko moom.
Mën ngaa gis itam koo xam ne naan ah waaw man de sama mbokk diw sàngam moom sama mbokk la, sama jarbaate wala sama lii la wala sama wóllëre la, te fi ne mi ngi bëgg a am xew sàngam, fi ne xam naa faaw rek mu am nu ma ci jàppeeg yooyu. Moom loolu moom lu metti metti daa koy def, comme léegi asaka ji jege na rek mën naa ko génne ci asaka ji benn yoon, loolu moom duñ la ko tere maanaam. Waaye kon subaa na leer it ne asaka nga ko jox rek, na leer ne asaka nga ko jox. Maanaam mën naa fekk muy koo xam ne am na loo ko bëggoon a dimbale, léegi nga xaar ba asaka ji jot nga génni ko ci asaka ji jox ko, loolu duñ la ko tere. Ndax comme ni ma ko waxee léegi, ñun amuñu nizaam boo xam ne daa am ñuy wër di dajale asaka yi, kenn ku ne yaa koy génnee si bopp joxe ko. Kon sa mbokk moom nga bëgg a dimbali, bu fekkee faqiir la, bokk na ci juróom-ñett ñi war a laaj azaka, kon nga dàkkaale ci azaka ji jox ko ko, loolu du wàññi dara. Subaa dana gis ne dimbali nga ko ci xew wi, te it azaka la rek joo xam ne joxe nga ko. Waaye su boobaa nag la koy def azaka mooy yéene ji. Li am solo mooy nanga ci yéene mooy azaka moom. Waaye nag soo dikkee woon ko ne ko lii dama la ko may wala maa la ko jàppale ci xew wi rek te defoo ko muy azaka itam, kon su boobaa du tax azaka ji wàcc la, loola ak may lay tudd. Waaw, donte que mbir yi tombe na it na nga ko leeral, na nga ko leeral woon ko ne ko moom comme mbir yi dafa daje te Yàlla dogal na rek maa ngi génne asaka, kon damaa yëkkati ci asaka yi jox la, mi ngi nii. Su ko defee nga xam ne asaka nga ci yéene moom la itam. Waaw, moo tax yooyu yu mat a maanaam bàyyi xel la. Ba tey itam ñi nga xam ne alquran moo leen tudd ñu war leen a jox asaka mooy juróom-ñett ñooñu, kon it mel na ne ñoom it xamle leen baax na. Te mooy innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaab wal gaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil. Mu ne faridatan min allah wallahu alimun hakim. Wax na dëgg. Al fuqaraaw mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk, waaye seenu ñàkk eggun ci nekk miskin. Ndax miskin mooy kuy def mutakafif, mooy ku yorul dara dara. Faqir nag mooy koo xam ne am na waaye amul lu ko doy. Ci fuqahaa yi dañ naan mooy ku amul dundub ren ba déwén, koo xam ne am na waaye day demerde rek, amut lu ko doy, munta yóotu buntu këram tëj ko ab diir te du tee mu am lu muy dunde. Moo tax faqir yi bari nañ, fuqaraaw yi bari nañu lool. Bari na sax ay fuqaraaw yoo xam ne dañoo yoraale ay miskin ci seen biir kër di leen dundal. Ndax miskin moom mooy ko yorul dara. Waaye fi ne miskin li muy gën a gën a ñàkk teewul faqir bi lañ jiital, ndax faqir bi foo ko fekk day yoraale sax ay miskin. Te ci li gën a bari miskin daanaka foo ko fekk moom boppam rek lay doon. Benn waay lay doon boo xam ne ndeysaan dafa néew doole, yorul dara dara, ñu yor ko ci biir kër. Saa bu xëyee itam lu mu lijjanti ci bopp jëmmi boppam rek la jëm. Nga xam ne ñaare foo ko fekk sax day doon nit koo xam ne kenn du yaakaar ci moom dara, ku amul loo ko jox xalaatoo jël ci moom dara, te teewul bu xëyee di tàllal loxo ñu di ko jox muy denc. Faqir bi nag da koy yor ci këram, amaana sax mu yor ñeneen ak ñeneen. Kon faqir moom lu yaatoo yaatu la. Moo tax bari na lool ñoo xam ne mënees na leen a jox azaka, ndax ci fuqaraaw yi ci lañu bokk, donte que am nañ sutura ci kaw ni itam teewul yelloo nañ jël azaka. Miskin wax naa ko, mooy koo xam ne amul dara dara, moo gën a ñàkk, des na ko jox azaka. Bu ni wala amilina alayha nag, loolu mooy ñiy liggéey ci azaka ji. Te mooy li ma waxoon léegi, bu nizaam amee programme nga xam ne daa am mbooloo moo xam ne ñoo yor wàllu azaka di ko dajale, di ko laaj, di ko denc. Su boobaa ñoo ñi ciy liggéey ñëpp dañ leen di jox solde boo xam ne ci azaka ji lay bàyyi ko, ndax liggéey biñ ciy liggéey nga xam ne ci la ñuy xëy, nga xam ne bu ñu yoroon ni oto sëfoor yi sax dañ leen ciy fay. Waaw, loolu mooy wal amilina alayha. Wal muallafatu qulubuhum nag mooy ñoo xam ne dañ leen daan jox ci asaka ji ngir xemim loo leen lislaam ci bu njëkkoon. Bu njëkkoon daanañ egg ci sàkk ci asaka ji sax jox dëkkandoo yoo xam ne duggugun ci lislaam, waaye dañ ko daan def rek ngir wan leen ne lislaam diine dimbalante la, diine laa yu laabiir la, ngir xemmim loo leen diine. Ñu ne Seydina Omar Ginnaaw bi moo dindi loolu, wax ne loolu boo ko lislaam doon def dafa néewoon doole, waaye lislaam tollutul fu muy neexale kenn, képp ku gëmul Yàlla deesu ko jox asaka. Am ñu ne it mu àllafa xuluboom kat ñu ngi ci jublu rek kiy door a dugg ci lislaam, ki nga xam ne day door a dugg ci lislaam te miinagul mbir yi, ñu koy jox ci asaka ji di ko dimbali ngir xemmem loo ko li mu nekk. Loolu nag lu am solo la. Bi ko lislaam bàyyee jëfandikoo tuñ ko, bari na ci nasaraan yi ñoo xam ne ñoom ñu ngi koy jëfandikoo di ci dajale mbooloo mu dul jeex. Nasaraan yi bari na ci ñoo xam ne ñoom ñu ngi def système boobu, dañuy bàyyi ban toll ci digg nawet bi bañ xam ne lu waaye amoon jingu ko ci suuf, xam ne baykat yaa ngi ci ay jafe-jafe, ñi ngi leb dund ak yu ne, ñu jekki-jekki rek jël seeni camion duy ko ba mu fees dell ak dund ak i mbàjj ak lu waay war a soxla rek, dugg àll bi. Bu ñëwee ci pénc yi rek taxaw gaari di séddale anamagum dëkk yi, mu génn ñu natt ji wàcce saako yi di leen jox, di leen dimbali. Buñ noppee naan lumu lumu, ñu ne la ñi kat ñoom seen mbokki chrétien lañ yoo xam ne ñoom moom seen diine moom dimbalee rek, ñoom daal duñ seetaan mukk seen moroom muy ñàkk. Moo tax ñoom ñuy faral di def xeeti ndimbal yi, ndax xam nañ ne ci waxtu wi da ngeen ko soxla. Su ko defee ndimbal yooyu leen bett nii te amal leen njariñ nag, ci lañ leen di convaincre ba dugal leen ci nasaraan gi nekk. Waaw, ndax léegi paa yi ñooy mujj daje ci penc mi rek waxtaan ne ah diine ji de moom am na solo moom. Ah bu ko defee ñu ne ah loo ci xamu de diine ji de moom diine la de, ndax mi ngi ci Alxuraan de, Ibrahima wa Muusaa de moom ñëpp gis nañ ko. Waaw, Isaa moom it ñuy wax de mi ngi ci téere bii nii, loolu la ñuy wax de, Isaa moom ñu gëm daal mi ngi ci téere suñu borom bi, kon nag moom mënee su leen a génne ci mbir yi, te dara waralu kat lu liñ leen jox rek. Bu ko defee mag ñi nga xam ne moom amuñu pas-pas, amuñu xam-xam, dañuy tàmbali naan ah diine ju lay laaj ak ju lay jox de moom bokkuñ moom. Diine joo xam ne moom bu tabaski ñëwee ñu ne sëñ bi nee na ngeen andi xari tabaski yi, ah bu màggal laaj jotee ñëw laaj maanaam nagi màggal yi, ah diine ji moom di la jox, dañ ne diine diine rek la. Fi ne loolu noonu seen ñàkk xam-xam ak gàtt xel gi ak yooyu ñu leen indil day tax maanaam ñu mën leen a convaincre ba dugal leen ci la ñu nekk. Bari na lool ay dëkk ci kaw yi, surtout dëkk séeréer yooyu ci bari boo demee noonu ñu bari ay chrétien, lépp lu ci ëpp daanaka ci anam yu mel noonu rek lañ leen jaar. Fekk loolu du dara, maanaam pas-pas moom pas-pas rek la. Nit ki bu mu la jënd ci alalam, bu mu la jënd ci alalam, ndax xarit Tabaski yooyu ñu la laaj bu fekkee Yàlla rek tax nga joxe ko aw yiw rek la ñeel la. Nagu màggal yooyu itam bu fekkee Yàlla rek tax nga joxe ko ak sëñ bi itam tiyaaba ju rëy rek lay doon ci yow ñeel la. Maanaam loolu mën na laa bañ a yiir daal. Waaw, loolu nag bu fekkee nit ki amul xam-xam yooyu da koy mën a réeral. Mu jàll ci wa fi riqaab. Wa fi riqaab mooy ab jaam. Ab jaam mën ngaa génnee azaka jënd ci jaam bi goreel ko. Su ne azaka def na ko génne ci jaam, jibliwuñ ci ne da ngay génne azaka ji di ko jox ab jaam, déedéet. Ab jaam du joxe asaka, duñu ko jox asaka, moomeelu jàmbur la. Ab jaam du laaj asaka, duñ ko ko laaj. Suñ ko waxee liñ ci jublu mooy jaam bi ku gëm Yàlla la, ab jullit la. Ndax doon ab jaam ak gëm Yàlla jotewuñ dara. Nit ki mën naa nekk ab jaam am ku ko moom ba noppi mu gëm Yàlla di jullit, te du tee mu nekk ci moomeelu kaneen. Comme Bilaal ne gëm na Yàlla lu yàgg te diir mu nekk ci moomeelu kaneen ku dul ab jullit. Su boobaa na nga génnee sa azaka, gis na li nga génne ci asaka xaalis bi di mu toll mën naa jënd jaam bi, nga jënd ci jaam bi goreel ko. Loolu lañ jublu ci azaka des na ko def ci jaam, mooy jënd ci jaam bi goreel ko. Wal ghaarimin mooy ku bari ay bor, ku bari bor, koo xam ne dafa dem ba ay borom sonal ko lool te amul lum ko fayee. Waaye danañ wax na rek day fekk mooy koo xam ne bor yi la ko ko yóbbee, maanaam lépp dund bu farata buñ mënta ñàkk dund ci këram moo ko waral, wala koddaay lu mënta ñàkk. Waaye su fekkee koo xam ne da doon lépp xaalis di noos rek, kooku moom ba bor yu bari yooyu topp ko ci taxul ñuy wax. Dañuy laaj koo xam ne topp bakkanam yóbbewu ko bor yi.
Waaye koo xam ne topp bakkanam a ko yóbbee bor muy leb rek, kooku dañ koy yarlu ci loolu. Loolu dañuy fexe ba mu bàyyi ko. Waaye nag du ñu def saa bu lebee ba bari bor rek ñëw ñu jël ci azaka ji di ko jox, déedéet. Day fekk muy koo xam ne koddaay lu farata wala lu mu dunde ci njabootam moo ko yóbbee bor yooyu. Ak itam wa fi sabilillah mooy ñi daan jihaad ci yoonu Yàlla. Ñi daan jihaad ci yoonu Yàlla bu xare daan am, daanañ génne ci alali azaka ji jox ci ay nit ay yóbbal ci sordaal yi nga xam ne dañoo war a dem ci xare bi, ñu jox leen ci ay yóbbal buñ dimbandikoo ci xare bi. Bu ne wabni sabil nag mooy koo xam ne moom dafa tag ci yoon, dafa jóge ci dëkkam, taggatéem bi amatul lu ko jàllale ci dëkkam, amatul paas bu ko jàllale ci dëkkam. Dëkk boobee mu tag, mu dem ca ilimaan ja wala ko yor alali julli ñi muy azaka ja, mu xamle fa boppam, ñu yëkkati paas jox ko ngir mu mën a paas ba ñibbi ci ab dëkkam. Loolu mooy doxandéem. Kooku bu loolu amee, bu ko gaaree, ki yor asaka ji dana ci jël jox ko lum ñibbee. Te loolu sax moom it danañ ci sart na maanaam mu bañ a am beneen moyen bu mën a dimbali ko. Waaye su fekkee fa mu dëkk am na fa alal, fii la ko amul rek, waaye fa mu dëkk am na fa alal te gis na ku ko mën a lebal, te bu lebee mën a fay, suwaa dañ koy sant mu leb, bu demee fay, waaye duñ ko jox ci alali azaka ji. Su fekkee loolu lépp nag amut, fa mu dëkk amu fa alal, moom dañ koy jox rek mu dem. Ñaareel bi it su ko waxee dañ koy gëm rek, kenn du ko weddi, ndax comme waa dëkk bi xamuñ ko, xañ na bu fi dëkkoon ñu xam ko. Kon bu dikkee ne Ibnu sabillah rek mënee su ko weddi, su jàpp ne dañ koy jox rek mu dem. Waaye nag jamono day soppiku, bu fekkee lu mel ne suñ jamono ji nga xam ne xaalis foo ko am ci àdduna mën nga cee jot, ndax boo téléphoné ñu yónnee la ko, kooku mel na ne Ibnu sabil boo xam ne fa mu dëkk am na fa alal moom mënees na ko bañ a jox ci alali azaka ji, ndax bu wootee rek mën nañ ko yónnee xaalis fa mu nekk ngir mën a ñibbi. Su fekkee day ku ko amul nag moom ñu xam ne amu ko. Ñooñu mooy juróom-ñett ñi nga xam ne ñoom la alquran lim ne faridatan min allah. Wallahu nag mu ne Yàlla nag moom alimun hakim, ku xam la ku ko def ak ku ko deful, maanaam xam na ki ko war a joxe ci bu ko joxe ak bu ko joxewul, waaye it xam na ki ko war a laaj, ndax ki koy laaj sañ na koo laaj wala sañu koo laaj. Te it nag xakim ku xereñ la ci ni muy tërale ay mbiram, kon mat naa moytu. Loolu ci taw ba la nekk. Kon loolu rek mooy jotaayu ñaareel bi itam incha allah, mooy maanaam dafa mel ne aaya bi def nañ ci ñaari dars laa bëgg a wax. Wala tayammamul xabisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxisihi illa an tuxmilu fihi wa'lamu anna Allaha ganiyyun hamid. Incha allahu taala bu ñu dellu siwaatee rek topp ko ak yéen. Jërë ngeen jëf.